Ceerno Birahim wax na doomam bu ñuy wax sëñ Mahmadan Koso ne ko góorgóorlu bu baax, yowmal xiyaam maay doomu diw amu fa, maay doomu diw amul yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam la fa am mooy lii laa daan jëf, ñii laa ko bokkaloon, maak ñoom ñooy bokk mbir képp. Moo tax ku jàmbale sa bopp ne góor Yàlla yee meloon, na gaa yu baax yee meloon, kon yow koo bëgg a langal yowmal xiyaam, ku bëgg a langal? Sëñ Tuubaa daan na wax ne lu wutale àdduna ak àllaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am, teewul ku la bëgg a gis mën na laa gis, waaye yowmal xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp képp ñoo fay gisal. Buñ ne xam Yàlla nga ne xam Yàlla mënta nekk, àgg ci Yàlla nga ne mënta nekk, gis Yàlla nga ne mënta nekk, kon la mën a nekk? Gis sa bopp, xam sa bopp, jeex tàkk ci sa bopp ba sa borom réer la. Lii kan mooy xalaat digganteem ak boromam bëgg dundam jeex ci lii? Dawal sa bopp su ko ak moom guddee bëccëg, boo xiifee wut loo lekk, boo maree wut loo naan, boo sonnee tëdd noppalu. Yaakaar nga ne li mu ci kaw suuf lii dafa bokk sa dund, ci sa tabia la. Nit la Yàlla bindee mu war a lekk, war a naan, waaye nag war na fee tabax loo xam ne bés bu jàllee barsax yóbbaale ngërëmal borom. Lii bu amul xam-xam du sotti. Moo tax jamono du raf li mukk ay boromi xam-xam yoo xam ne boo leen jegee taataan ci ñoom xam-xam bu defar sa diggante ak sa borom. Mooy sëriñ bu mat sëriñ, lii ko tax a jóg. Du sant wi, du askan wi, du daraja ji, xam-xam bi la. Xam-xam nag ku ko bañ a wut ci sëriñ bu mat sëriñ mu defar la, di nga dem ci ku gën fuuf, koo xam ne sëriñ bee ko gën fuuf, sukkal ko, raamal ko, te du xam-xam sax dafay jële. Waaye wér gu yaram rek bëri na ku naa la du ma topp kenn, li ngeen di def bokkaale laag wala sëriñ bi nangam ak nangam, li ngeen ci ëppal ak nangam, fekk ne bu demee ca docteur ba la muy def a gën a garaaw. Bul ñibbi doo ñibbi. Léeg-léeg mu jël pikiir roof sa yaram fu ko neex, léeg-léeg mu jël paaka xotti, mbokk ya dañ naan ko jërëjëf, dañ ko ciy sant sax fa. Kan la seexul murabbi bi ak moom fii amul. Te li ngay jëlee ci seexul murabbi moo gën fuuf la ngay jëlee ci docteur ba. Waxuñ bu kenn dem ci docteur, Yàllaa ñu sant buñ feebaree nañ faju ji, waaye ñun dañuy faj yaram yi bàyyi xol yi, dañuy faj yaram yi bàyyi ruu yi. Te yaram damay faral di wax ne yaa ngi koy defar mu naan la du ma jag ba may Yàlla bind jag taxul. Da ngay sang muy tilim, ngay wottu muy rafle, ngay wottu muy rab, ngay daggi weer muy saxaat, ngay wattu muy saqaat. Mi ngi lay naan la du ma jag, am ci sago, am ci sago. Li nga xam ne bu xasee ba jag jag na, looloy ruuxu doomu aadama. Ruu ngay jagal, ruu moo nekk ci biir yaram di jox ndigal cër yi: tànk doxal, loxo jàppal, bët xoolal, nopp déglul, xol yëgal lii, xel xalaatal lii. Loolu ku koy def ci biir yaram mooy ruuxam. Moo tax may faral di wax ne ruu bu génn ci yaram moo raw courant bu coupé. Courant bi bu ne woon kamaj dootoo fi dégg dara, waaye nit ñi mën nañu yëngu di parce que ñoom seen courant ngi dox. Courant baax bee dem, waaye nit ñi courant bi leen di doxal bañ mën a wax, mën a jëf, mën a jëflante, courant baa nga fa, Yàllaa ko fa bàyyi. Saa bu ko bëggee tëbal tëbal ko, ku ci mën dara. Li la war nag mooy dellu ci Yàlla ba nga xam ne courant bi nekk sa biir yaram di alimenté mbooleem cër yi, lépp lu mu yëngu mu dëppoo lu sa borom gërëm. Lii nag seeti docteur rek moo la cay dimbali nga branché wu ci moom, fekk moom mu branché wu ci Yàlla, yokk la xaal. Ko la yokkee xaal rek, lépp lu jëfandikoo mu dëppoo lu sa borom gërëm. Moo tax yonent bi waxoon na ci xadis ne xam-xam moo gën julli, moo gën koor, moo gën asaka, moo gën jiyaat ci yoonu Yàlla. Xam-xam moo ko gën, parce que xam-xam bi baaxal yooya boo ko amul, boo jullee julli woo. Damay faral di wax ne julli ki ko mën mooy ki ko deful, koor ki ko mën mooy ki ko deful, asaka ki ko mën mooy ki ko deful, jàng alquran sax ki ko mën mooy ki ko deful. Ki ko deful def tekkiwul ñàkk koo def, waaye da nga koy def ba noppi xam ne defoo ko. Tudd Yàlla ba noppi xam ne tuddoo Yàlla, julli xam ne julli woo, woor xam ne wooroo. Ah, lii xam-xam la de. Su boobaa mën na yàqu. Julli gi yàqu mooy julli koo yaakaar ne yaa ko def, sob sob naan da nga koy jéem, du sotti. Bu sotti bu nag mooy baaxul. Woor koo xam ne da nga koy jéem taxale ko, su ko defee ngistal ca wala ci sa bopp ak maa ragal Yàlla nangam ak nangam, yàq nga ko, yàgg na, ndax da nga cee gis sa bopp. Te sa Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la la jëmee. Ku bëgg a mucc ci gis sa bopp koy gis Yàlla ngay gis, te moom la gaa yi bañ a dégg. Boo gisul Yàlla koy gis, waaye boo ñu yaakaaree ne gis Yàlla mooy daa am waajooy fekk ci barab ne ko Yàlla barab boobu Yàllaa ko sàkk, la nga fa fekk Yàllaa ko sàkk, ba ko Yàlla sàkk ko ndax Yàlla amul. Ah kay, kon du loola. Damay faral di wax ne nit ñi ñoo xaw a gàtt xalaat ba buñ la déggee nga ne gis Yàlla dañuy yaakaar daa am lu la feeñu, te lu la feeñu daa am ci waxtu bu mu lay feeñu ak ci jamono jum lay feeñu. Waxtu bi mu la feeñu Yàllaa ko sàkk, jamono jum la feeñu Yàllaa ko sàkk, ba ko Yàlla sàkkagul nag ndax Yàlla mën a jëfee. Kon loolu du gis Yàlla. Tasawuf dañ lay yar, tàggat la, yéegee la am.
Mooy Yàlla de, waaye gis nga loxo bi jóg ci kàttanu suñu borom la, fi mu ko teg ci kàttanu suñu borom la. Kooku mu nangu ne lépp Yàlla day daal di jàppandal. Allahu kaamilun mukammilun siwaahu alkawnu kulluhu lahu wa ma waalaahu. Lii kan moo koy jàng? Sëñ Tuubaa wax ko, nga xool ba seppali gisoo Yàlla. Mu bindaat ci Nuuru Daare ni wa annani lastu ara siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka. Gisuma kudul yow, yaa mujj jël sama bànneex jeexal ko takk sa biir bànneex. Tasawuf gii ci la ñuy yar taalibe ba nga xam ne lu mu xool gis ci Yàlla, lu mu làmb daj ci Yàlla, lu mu déglu donte nuru na mboosóor ay caaxaan, bu ko déglu dégg ci Yàlla. Moom soppeeku gu gaaw gii moo tax ñu naan dof loo nañ leen. Moo tax maam Cheikh Fall daan na wax ne ku def dégg dof, ku def rek dégg dof. Te saa salma ko ñu ko dégg dof gi ñu doon jiin yonent bi tam gën ci ku Yàlla bind. Ndof boobu ndofuk lan la? Xam luñ xamul. Ku xam loo xamul dundee noo dundeewul. Moom lañ daan jàng ci philosophie anormal. Dafa am anormal par excès, am anormal par défaut. Anormal par excès mooy kii daf laa sut ci xam-xam ak ci maqaama di dundee yow noo xamul, fa mu wuteeg yow. Am koo xam ne nag da nga koo sut ci xel, ci xalaat, ci xam-xam, su ko defee mu daal di la yées ci xelam bu feebar, mu am nu muy dundee, nga jàpp ne kii dafa anormal. Léegi nag ki xool yonent bi ak ay saxaabaam ne ñii dañoo normalul, mu gis kii ni mu mel ci jikko, ni mu mel ci yar, ni mu mel ci xam-xam, ni mu mel ci dundin, mu bëgg koo jàppee ne normalul. Moom moo war na xalaat ne moom moo normalul. Mu jege ko moom yonent bi, su ko defee yonent bi wàllu ko mbaaxam gi, wàllu ko defaroom gi, mu dem ba xam ne ndekete nii yonent bi mooy normal. Waaye jamono ñi yàqu dañoo bari lool. Yàlla fu mu ne aksaruhum rek lan cay teg kéemaan la, kenn ñaanu Yàlla bokk. Dégguñu, gisuñu, xamuñu, te moo ne mooy aksaruhum. Moo tax ku nuru li ëpp ci nit ñi boo yeboo tiit, li ëpp ci nit ñi ku leen nuru boo yeboo tiit, xam ne fa nga jaar baax, ndax Yàlla ne li ëpp ci nit ñi dañoo sàmm. Waaye ana ñi naan dañuy gis seen borom saa su nekk, waxtu wu nekk, ndax bari nañ ñi nga xam ne dañuy wéetal seen borom, duñ ko bokkaale ci dara, buñ wéetee ak buñ wéetali ko ñii, ndax bari nañ. Te foofa mbir mi di foofa jara bokk di jaam. Damay faral di wax ne fi Yàlla jaar ak moom war naa jomba wutal boromam dend. Yàlla mi xam fi mu jaar ak jaamam, lim gën a bañ digganteem ak jaamam mooy mu wutal ko morom. Laa yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla kum soob mën na laa jéggal bàkkaar bu mu mën a doon, waaye bokkaale ko ne du ko jéggal, dafa jaaduwul. Yàlla lim man kenn mënu ko, Yàlla li muy def kenn du ko def, fi mu jaar ak jaam kenn du ko ñaareel. Fa kullu ma faaraqtahu talqaa badal minhu siwa xaali ka muulil amal. Sëñ Tuubaa nee na koo tàqarlikool fam la féete woon, keneen mën na la faa féete. Boo wutee Yàlla ba am ko, leneen lu ñuy bànneexoo lu mu mën a doon mën nga koo jëfandikoo mu dëppoo ko sa borom kër. Xañu la kër, xañu la oto, xañu la soxna, te yaa ngi am Yàlla bokk koog moom. Te wut Yàlla jara def. Wala dégg nga Cheikh Moussa fii la ko waxee woon ci mudaay, lii ma woote ku ko bañ mu ne doo jaamu Yàlla. Baatub laa ilaha illallah kana koy bañ di jaamu Yàlla, tawhid kana koy won ginnaaw di jaamu Yàlla. Moo tax mu ne ku ko jox ginnaaw foo mën a jëm sawara, ku ko jox ginnaaw foo jëm sawara, te da koo leeral nee na xërëm dong ngay jaamu. Ku won ginnaaw laa ilaha illallah jaamu ji xërëm, gis sa bopp gis sa morom, su ko defee nag xeex ba jot. Waaye li fekk yaa ngi gis Yàlla ci ku mën a doon, ndax dana ñaaw. Léeg-léeg booy dimbali ni sax ngir du bañ a topp, waaye da nga naan ko seet ci Yàlla, seet ci Yàlla, seet ci Yàlla, waaye bu ko ci gisee nag lépp rafet, bu ko ci gisul gis moromam mu daal di ñaaw. Moo tax benn aarif bi laa wax ne bu leen di xool cetal jëf yi, bu leen di xool cetal jëf yi. Cetal jëf yi mooy lii mujjee feeñ, nga gis ne jëf ji fii la jaare. Mu ne dellu ci lépp lu yëngu, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te mooy li am. Benn aarif dafa misaal jaam ñi ak seen borom, mi ngi mel ni nga taxaw ci kanam seetu. Nee na boo taxawee ci kanam seetu, yow mi taxaw ci kanam seetu bi, loo def ki ci seetu bi def ko. Mu ne yow nag yaay ki ci biir seetu bi, Yàlla suñu borom mooy ki taxaw. Lii ku nandul ci leeru maarifatu billaay mënoo koo dégg. Kon Yàllaay defee ci jaamam ñi lii, bu ko jaam yëgee ajjanaam wàcc na ci kaw suuf mu di ko dund fii de. Moo tax dégg nga Cheikh Moussa nee na keroog ba nga yëgee baat bi, keroog nga tàbbi àjjana. Xol ba bànneex dugg na ca te dootu ca génn ba faw. Waaye buñ yaakaar ne tabax kër ay tax xol seetu de, déedéet, am na ku tabax kër dawaat bu ci beneen. Te gis nga kër am naa ki coono yoo xam ne ci dépense ak fay courant ndox, ana àjjana foofa. Te day gis koo xam ne muy daw yëpp bëgg kër rek la ngir puukare woo ko. Alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maqaabira kalaa sawfa ta'lamuun summa kalaa sawfa kalaa. Gis nga noonu la ñu Yàlla yeddee rek. Ñu ne ko fi ñukk topp kër yi, topp oto yi, topp yoo xam ne yàgg-yàgg ñu tàggoog moom. Lii du xel, lii xel dëgg.
Dëgg mooy jël xel mi delloo ko suñu borom. Sëñ Mountakha, Yàlla ko yàggal yàggal, wax na ko bu yàgg. Nee na bëri na ku jël nit yóbbu ko faan, te fekk ne ka nga yóbbu faan moo la tane yow. Nee na xel boo ko moyelee jublu àllaaxira, jublu sa borom, nee na ki nga yóbbu faan la tane. Xel mu delluwul ci Yàlla, xel mu fexewul diggante ma boromam jekk, nee na xel mii koo yóbbu fan ngir fajal ko xelam, waroon ngaa ànd ak moom dem ca fan biir. Nag dafa am fan buy faj malade mental ak fan boo xam ne daf ku fàtte boromam nekk ci boppam. Fan bii lay faj. Kii mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci jamono. Xel lay faj, tënk ko ba xel mi dellu ci Yàlla, yóbbaale xol, xol duy ci leeru suñu borom subhanahu wa taala, ba nga xam ne xol bu feesee dell ak leeru Yàlla, cër yi dafay jomba yëngu ci lu Yàlla gërëmul. Ci nga daan football yi footballeetoo, ci nga daan bëre ji bëreetoo, ci nga daan fonk àdduna ci fonk bu jéggi dayoo, talatoo ko, parce que da ngaa xàmmee yaram, xàmmee ruu, xàmmee àddina, xàmmee àllaaxira, xàmmee nit ak yaramu nit bokkuñu. Damay faral di wax ne ku xool seetu ne maa nangam, xamoo sa bopp yow. Booy woo seetu ko la xamal sa bopp de, lii feeñ ci seetu du yow, te wallahi azim du yow. La la koy xamal mooy jamono jooju boo faatu woon, sëñ Famaraay ñëw rek ne ay waay Jibi Sey de naka na ba dem, Jibi Sey naka na ba dem. Te moo ne Jibi Sey mi dem de, la doon feeñ ci seetu ko léppam ci biir néeg, boo yëkkatee rek gis ko. Waaye leer na ne Jibi dem na. Ana Jibi nag? Boo bëggee sang Jibi, foo koy sangee? Boo ko bëggee raxas, foo koy raxasee? Boo ko bëggee parfum, foo koy parfum? Te moo ne Jibi soxla na ko de. Waaye Jibi daa am kum nuru. Kan la nuru? Mooy yaram wi. Boo sangoo rek daal ne set na, te moo ne yaram wee set. Boo lekkee ba suur daal ne akamaa suur tey, te moo ne yaram wi rek ko suur li. Gis nga boo faatoon bañ ne Jibi dem na, suur nga moom mi ngi ci yaram wi moom. Lekk ga naan ga mi ngi ci yaram wi, dañ koy suuli mu yàqu. Yow mi dem nag, ana loo lekk? Yow mi dem, ana loo naan? Moo damay faral di wax ne aarif dana weddi lu bari. Aarif keroog boo aarifee rek weddi lu bari. Li ngay njëkk a weddi mooy fan lañ denc, fan lañ denc nit ñi. Ana xabru yi biir bàmmeel yi? Anamu? Ana bàmmeel yi? Fi ñu denc nit ñi ak fi ñu denc yaram yi, ndax benn la? Te moo ne ñu baree bari jàpp nañ ne fi ñu denc yaram yi fa la nit ñi ne. Moo tax Cheikh Moussa xam-xam bu doy waar lañ jox. Li ngay tàqarle moo bari. Da ngay dégg ni ñu ne sukuraat na ci hôpital bi ba dem, sukuraat na ci hôpital bi ba dem, ñu ne yaakaaram Yoof la, wala yaakaaram barab sàngam la, yaakaaram barab sàngam, nañ ko fa yóbbu. Dëgg la, sunna la naam, waaye yow yaa wax ne waa ji dem na ci hôpital bi. Léegi li fi bàyyi woon muy yaram bi mu soloon doon ko suturaale te dëkk ci àddina, loolu nga dem ba ci barab làq ko fa, daal ne diw dee denc nañ ko ci barab sàngam. Xoolal ñaari wax yi. Yow yaa ne woon ci hôpital bi dem na, wëlbati ko jël yaram bi denc ko ci barab ne denc nañ ko fii. Li nga denc fii ak ki dem moom, kan moo ciy waaj? Cheikh Moussa, lii lañu xamal, lii du xam-xamu xale. Moo tax ñuy dinga dañuy jàpp ne ay xale lañ rek, bés buñ màggee jóg ci. Cheikh Moussa du ku ñuy dingat, ku ñuy jege la. Tëj sa ndab mu defal la ci loo xam ne moo gën la nga yoroon yow. Li ma Yàlla yor ci jottali xayru alamina ca Makka, teg ko ci loxo Xaadimu Rasul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasul yor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw li ku bëgg ñëwal jëm. Mu ne du ma ca taxawlu, du ma ca dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Lii la ko suñ borom defal.